Aousubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala Muhammadin wa alihi alkarim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci weeru rajab bu tedd bi ñu nekk, bokk ci weer Yàlla wormaal. Di leen siyaare bu baax, fas yéene yëkkati ay kàddu nag ci ndigalul kilifa yi, jëmee ko ci xew-xew yi ñu toll, muy wéradi ji am ci àdduna ba agsi fii ci sunu réew, doon xeeti wobaa, xeeti jàngoro joo xam ne dafa law ba tasaaroo. Muy loo xam ne nag saa bu amee nit ñi war nañoo laaj lu ko waral, war nañoo laaj it lu muy jëriñ. Xam nañ ne àdduna moom genn kilifa la am, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu fi am rek Yàlla la neex mu am. Nit mën naa sabablu, mën naa bëgg, waaye sottal Yàlla rek koy def. Kon yii di xew yu ne nañ jàpp ne ci sunu borom la bàyyi ko, waaye nag war nañu laaj suñu bopp luy sabab si. Ginnaaw subhaanahu wa taala nee na Yàlla du soppi li ne ci aw nit lu dul ne ñoo soppi la ne ci ñoom. Du soppi lu ne ci aw nit lu dul ne ñoo soppi la ne ci ñoom. Loolu alxuraanu karim la. Kon day mel ne buñ nekkee ci jàmm dara xewut, ba mu yàgg jàmm jooju jekki-jekki am lu ñëw gàllankoor ko, kon war nañu laaj suñu bopp lu war a loolu. War nañu laaj suñu bopp lu war a loolu. Loolu nag day mën a dellu ci buñ delloo ci wax Yonent bi alayhi salaatu salaam, danañ gis lu koy firndeel. Alxuraan karim mi ngi suñu borom nee na ak yàqu ak ñàkk a jag feeñ na ci suuf si, feeñ ci jéeri ak ci géej gi, ndax li nit ñi fàggu. Kon Yàllaa ko def ngir bëgg leen a mosal seen meññetum jëf, ndax ñu mën a dellusiwaat ci moom, mën leen yërëm. Wax na feneen ne lépp lu leen dal ci musiba yéen a ko fàggu, lu leen dal ci musiba yéen a ko fàggu. Kon nañ jàpp ne wéradi yu mel ni tasaaroo bu amee Yàlla, waaye jaami Yàlla yi ñoo ko sabab. Sabab si nag day doon dellu ci ñaar rek, ñaar yoo xam ne lenn lañ, mooy bàyyi ak bàyyi ndigal ak def ak tere. Lu ci nekk mooy la, buñ la teree te bàyyi woo mooy nga, buñ la digalee te defoo te mën a def mooy nga. Kon day mel ne li mag ñi daan wax ne bàkkaar yi ñoo jur bekkoor yi, loolu mooy ne ci yu mel nii. Moo tax jullit bu ne lu mel nii bu amee la mu war a njëkk a def xelam mooy na tàmbalee ci boppam: man lu ma doon ci musiba mi, lan laa bàyyi te waruma ko woon a bàyyi, lan laa def te waruma ko woon a def. Boo ko defee sa morom def ko, ngeen del loola laaj ci tuub ak jégglu Yàlla. Su ko defee borom bi mën naa wàcc war yërmandeem jëlee fi lor ja. Kon nañ jàpp ne sabab si daal nit ñee moom, moo xam yëg nañ ko, moo xam yëguñ ko, ñoo ko tey teyuñ ko, sabab si nit ñee, Yàllaa ko def nag. Yu mel ni daana xew, mas naa xew sunu yaay Aïcha radiallahu anha laaj ko yonent bi salaam, mu ne ko mbugal la mu Yàlla di nam ma mbugale ñenn. Daan ne ko waaye nag bu wàccee ci jullit mu ne ci la mu war a ne muñ delloo lépp ci Yàlla, yërmaan lay doon ci moom, ndax bu faatoo yoolu ku faatu ci xare lay am. Ku faatu ci xare ci li lislaam mooy koo xam ne dañ koy teggil bàkkaaram yépp. Nga xam day mel ne kon saa bu dalee jullit buy góorgóorlu ci la ko waroon, yërmande la joo xam ne Yàlla da cay jaare yërëm ko, dootu ko topp dara. Bu dem yéefar nag mbugal la, bu dem mooykat it mbugal la moo xam ne bu dem jullit dañ koy mbugal fii ci àdduna moom itam ngir bu ëllëgee mu mën a mucc, kenn du ko topp dara. Kon daal lu mën a xew moom yërmande la ci ab jullit, moo xam jullit bi tegu ci yoon, moo xam jullit bu dëng bi. Bu dem yéefar nag mbugal la fii ci àdduna, di nar a dolliku ak mbugal ma ci dolliku bu ëllëgee, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu it nit ñi war nañ ko xam. Bi ci des it loolu ku gis àdduna li ci xew da nga gis firnde ji, moo di ne xeeti ñaawteef ak xeeti mbon mbon ak xeeti tere yi nit ñi xët, luñ daan tudde ay bakkaar yu mag a mag, nga xam ne ci bakkaar yi gën a rëy la bokk, léegi nit ñi dañ ko woyofal lool ba jéggi dayoo. Am sax ci àdduna ay ñoo xam dañoo jóg di aar yooyu, di défendre yooyu. Ci jamono ju mel noonu war nañu mën a séenu natt bu ne wàcc suñ kaw, tooñante bi, noggutonte bi, ëpp leen doole yi, ku mën sa moroom, ku ëpp sa moroom doole wan ko ko, tere Yàlla yi ñuy xëtt guddeeg bëccëg di ko njéeméerlu boole ci. Nañ jàpp ne yii yooyu ko sabab, yooyu rek ko sabab. Waaye Yàlla nag ku bari yërmande la, ku ñeewant ay jaamam la, mënoon na leen a seetaan.
Ñuy def bàkkaar di def ñaawteef ne ci jàmm, bu yomal xamee day tax mbir yi gën a metti. Waaye li mu wax ne zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas li yudiqahum ba'd alladi amilu la'allahum yarji'un, muy daa bëgg nit ñi màmmu gi dakk, ñu dellu siwaat, ndax fan yi ñëpp maase na dellu ci seen borom. Da nga yëg ne kenn ku ne fu mu toll may xalaat naan lii moom loo xam ne nii tubaab yi wax ak seen xarala gi ak seen pexe yu rëy yëpp, maanaam ñoom ñëpp gag nañ tey. Maanaam ni muy tasaaroo, ni mu gaawee, ni mu jéggee dayoo, jaaxal na ñëpp ak moyens yi ñu am yëpp ànd ak loolu. Bis bu Yàlla sax ñu dégg ci njaaxum ñu xam lu mu doon. Te day mel ne bu fekkee ñi ngi tuumaal ñenn ñoo kare it ak lu mën a xew moom kenn mënatu koo téye fi mu. Kon mel na ne ëpp na loxo daal. Loolu nag day delloo ci nga ñaan sa borom, dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla googu nag bokk na ci li muy jëriñ ab jaam. Bi ci des it nañ xam ne yu mel nii Yonent bi salaam waxoon na ne ci màndargay bis penc la. Bis penc daa am ay màndarga yu mag ak màndarga yu ndaw. Nee na buñ demee ba ak ndeete bari, mel ne jur guy dee, jekki-jekki deeyandoo lu bari, fu ngeen gis loolu xam le ne ci màndarga yi bis penc la bokk. Te xeeti wéradi yu mel nii di ay choléra yu mel nii di xew ni nga xam ne mbooloo ci xëy faatoondoo ci buntu boobu lay dugg. Kon mën nañ jàpp ne Yàllaa ko jublu waaye nit ñee ko sabab. Kon loolu it yu mel nii su amee nañuy xam loolu bañ di ko fàtte. Dañoo baaxoo ñaare bu dara xewee rek nit ki moom du xalaat mukk ne doon na ci dara, te fekk yow boo demee yaa ngi ci biir ñi ko def. Boo tuubee sa morom tuub rek Yàlla ñëw yërmandeem. Moo tax tolluwaay ci yi ci jiitu war ab jullit mooy nay tuub dellu ci boromam, di góorgóorlu ci topp Yàlla. Lu mu sàggane woon te wur ko sàggane mu fonk ko, di baalonte àq, ndax tooñ yëpp moo tar, waaye rawatina tooñ sa moroomu nit. Te xam nañ ne tooñante gi, wuññeente awra gi, waxante lu ñaaw li, loolu tas na ba jéggi dayoo. Ni ko ñenn ñi waxee ne ñaawteef yi tasaaroo fi, benn bu ci nekk rek Yàlla mbugal na aw xeet ngir benn ci yooyu. Yooyu yëpp nag fii daa daje suñu biir. Kon buñ lu ne mbugal mu ne war nañ ko mën a séenu, kon buñ delluwul ginnaaw. Kon lu ñu war a jàngale ci Yàlla dañoo yërëm, bëgg ñu, moo tax mu ñuy fàttali boppam. Li ko kilifa yi daan waxee ne ku Yàlla fàttaliku nga xam ne fàttaliku na la, ku ko fàttali rek daa mel ne da koo jublu, bàyyi la ngay dem. Waaye ñu jàng ci liñ ne li ñuy wax ne Yàlla laa yuhmilu yumhil wala yuhmil, nan lañ koy waxee. Maa mel na ne mën naa mel ne ku bàyyee ndi nit ki nii, waaye nag ñàkk ci soxla amut, bay bayal lay def waaye du bàyyi. Ok, noonu lañ ko mën a wax, Yàlla day bay bay waaye du bàyyi. Mën naa la bay bayal nag ngay def di mooy mu mel ne amut yow soxla, yow nga jàpp ne kenn di la mënul dara, waaye bis bu la jàppee nga xam ne du sa morom. Te it gis nga ko li muy jàppee loo xam ne dañ naa la bët bala cee teg danañ ko multiplier nangami million yoon, bët door ko mën a gis. Mu të àdduna tey, ñëpp tiit, ñëpp xëy jàq, kilifa yi àdduna yi daan daje ñëpp jàq nañ, kenn ñemeetu def dara. Loolu nag li muy delloo mooy Yàlla rek mooy lépp, moo man lépp, moo yilif lépp, moo sañ lépp. Kooku nag delloo ci suñu bopp ci tuub ak jéggul ak di ñaan nag, ndax jullit nag ngànnaayam ba ci jiitu mooy ñaan ak nag fegu ci luy waral loolu, ndax Yàlla mi tegee jàngoro moo wax ne na ngeen faju, waaye moo santaane moytu. Seydina Omar ba muy dem Sham ba jub ba jege far ñu yëgal ko lu mel nii am fa, daa dëpp wax ne bañ ko waxee ne ko da ngay daw dogal, mooy damay daw dogal jëm ci beneen dogal. Kon mi ngi doon fegu, fegu ko dañ ko santaane moytu. Bokk na ci fegu nag li ñi yor fànnu xam-xam ci lii muy kër docteur yi ñuy santaane nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci set, te lislaam muy ko njëkk a sant. Bokk na ci di moytu laalante goo xam ne amut du aajo. Damay faral di wax ne nuyoo lislaam la moom, kenn du wax ne bu leen nuyoo, waaye joxe loxo mën nañ ko bañ a def, ndax daa bokk ci teggi ni nuyoo waaye du nuyoo. Kon bu ko waxtu wi laajee jot gi mayee ko te lor nekku ca, mënees na ko def, waaye bu ko jot laajut mën nañ ko ba, bu ci lor naree juddoo mën nañ ko ba. Koro mo sama ne ko asalaamaaleykum, loolu mooy cosaan. Loolu nag yëpp bokk na ci war a bàyyee xel. Yàlla na Yàlla jëlee ko fi te doon loo xam ne dañ ciy jóge dellu ci suñu borom, dellu wér goo xam ne duñ dëppaat. Boobaa yiw rek lay doon. Inna ma'al usri yusran jooju suñu borom di wax, nañ ko defaloo te am yaakaar te góorgóorlu. Maa ngi jéggalu di baalu àq ñëpp, ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.